Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Donc ñun fii dara du ñu fi bett. Gis nañ fi Ousmane Sonko, lu mu tudd di Judas Diaz, Barthélémy Judas Diaz. Gis nañ fi ay leader Pastef yu bàyyi Pastef, sàcc seeni parrainage daw. Gis nañ fi ay leader Pastef, ay trésorier Pastef yu daw ànd ak ñeneen noonu. Kon donc ñun gars yi dañu bëri na ñu ñu rax trop. Moo tax jamono jii dafa lëndëm ba nga xam ni de utiliser sa mind, bul nangoo doon genn. Utiliser sa mind, un peu de respect ci say waajur. Dañoo sonn ci yow de, dañu sonn ci yow, dañ cee def énergie. Gis nga ni nga dundal nii, du ñu nga fekk ci internet bi de. Sa papa ak sa yaay wala say mbokk ñoo la tàttaan, téye la, jox la lekk, jox la naan ba nga day ni nga day. Bul nangu dem fenn ñu manipuler la, bul nangu dem fenn ñu saax saaxe la, bii ji baaje la. Bañal, bañal, xoolal ki ngay xool, gënu la ndey, gënu la bàyyi. Bul la manipuler de, bul la fooyee de, bul doon benn fanatique. Fanatisme jeex na, les Kunkandéens là, c'est fini. Ay ñu leen gëmloo ay rêve, ngeen di tëñëx tëñëxi, da ngeen koy regretter suba. Soyez ngeen ouvert, les yeux ouverts, ngeen di use seen mind, ngeen di use seen mind, parce que après segg bi day am de, te ñu bëri dinañ daanu fi. Segg bi dana am, dinañ ko segg ba mu set fecc, sinon dañuy pare di rayante suñu biir, parce que y a trop de traîtres parmi nous. Def tekk nag, dafa am ñuy daanu ak ñu daanuwul, am ñu leer la tey, suba dinañ leer la. Du jeex du xaaj. Amul ku gën a gore Nit Doff ci combat bi. Il s'est sacrifié, il a tout donné, il a beaucoup perdu ci combat bi et il est en prison, il est en prison. Kan moo ko gën? Ay taxawaalukat ñoo ne ay focus. Non, bàyyi leen affaire Nit Doff, focus. Non, Nit Doff kii la rek, focus. Yow boo yeewoo xam ni kii yeewul, bu dee yeewu nga xam nga ni kii yeewul. Dafa am focus bu gën Nit Doff. Kii ñu topp bu ñu génnee ba léegi, engagement 100%. Sa baay sax ñemewul lii li muy def. Ñu jàpp ko, nga war cee naqarlu, mettitlu, nga ne non, focus, nañ wax ci gi focus. Papa Ndiaye nga xam ne daa ñëw pour yàq Moussa Fall, salte yi mu def yëpp, mu ne Moussa Fall la fi gën. Jël Ousmane Sonko ne mooy jooy ci kaso bi. Ousmane Sonko la daf ne leader bu ñëpp topp, leader bu sew, bu ñëpp xam, bu ñëpp respecté, bu nekk ci kaso bi di jooy. Ousmane Sonko lay wax, Ousmane Sonko du keneen. Ban leader moo nekk fii? Ban leader la ñuy topp ñun ñëpp? Ban leader la ñëpp topp di ko déglu, gëm ko, muy jooy ci kaso bi? Kan la? Ousmane Sonko la ko jiiñ. Papa Ndiaye ñëw pour yàq, ñëw pour sos, bugg a jiiñ ne opposition bi ñooy jënd gaal yi di ko yóbbu. Nga ñëw taxaw toj affaire ba, ay ñëw neen non, booy bul topp moo laa li muy wax, focus. Boo dee nit nga, nga ne kii moo kii wér, kii ndeyam liggéey dafa gën. Lan moo gën xeex loolu que focus? Li ngay woowee focus, lan la ñuy focus? Lan la ñuy focus? En réalité focus bu ngay dégg, focus, focus lan la? Lan la focus boobu ñuy wax? Na ma kenn définir exactement c'est quoi focus. Lan mooy focus? Est-ce que am na lu Yàlla bind luy focus rek di focus, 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 focus? Malaaka yi ñooy focus. Ku dul ñii, keneen mënul focus. Ñii la Yàlla teg espèce da leen bind ci focus ñii. Malaaka bi Yàlla focus la ko bindee, malaaka bi Yàlla focus la ko bindee. Yow rek lañ topp matin, midi, soir, ci douche, booy nelaw, booy yeewoo, kooku mooy focus. Leneen lépp ay kàcc la, ay entre guillemets focus, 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 focus amul benn importance. Fen rek la ñuy def. Lu dul malaaka yi, keneen mënu fi focus 200%, day kàcc. C'est juste ay mots yi ñuy xew, focus, focus, focus. Fan focus? Focus fan? Focus dem fan? Focus lan? Kañ nga focus yow?
Boo duggee ci net bi ngay focus, boo fa génnee booy day doo focus, booy lekk doo focus, booy wax ak say xarit doo focus, booy time sa caga doo focus, booy seetaan match doo focus, booy wundaalu doo focus, booy dem doo focus. Léegi boo ñëwee ci net bi ngay focus focus. Ab nit jóg jël Ousmane Sonko ci parallèlement ne mooy jooy ci biir kaso bi. Ab nit jóg naan da leen di attaqué, nga jóg di xeex ak moom. Ay dof ñëw ne waa ji di partagé, yow kii da lay kii, yow focusal, yow focus. Sénégal bëri na fontukat nag. Sénégal ak bëri caaxaankat. Xool, xamuñu sax les enjeux mondial, enjeu monde bi, ni àdduna di doxee politiquement, ni nit ñi ni ñu yeewoo jamono ji, prise de conscience bi ni ñu mel, nekkuñu ci niveau boobu sax. Barke Alxuraan, man bu ma leen xool ni comme ay villageois yi, comme non non non, comme benn miniature bu ndaw laa leen di seetaanee nii quoi. Nga gis gars yi embuscade yi, gars yi duurante, ñii di naxante, internet bi kii partagé dara, keneen ñëw foowee ko. Man affaire comme cinéma, dama leen seetaan nii comme cinéma quoi, comme cinéma ci man. Yàlla may na ma, muuril na ma kiraay bi ba damay gis ni ñii fii ay vrai cinéma man lañ. Ku la dàq cinéma nga ne ma kii la. Am danger bu ñëw, koo xam ne dañ ko wóolu woon, yaakaar ko muy un journaliste, gars yi jël ko, corrompre ko ci biir kaso bi, wax ak moom, lijjante ak moom, kooku di ñëw ak ay ne faux missile di bëgg a yàq, nga contre taxaw di xeex ak moom. Am dof bu jógee fee, kenn kooku partagé la, mu ne ko waaye bul déglu ko, waaye focus focus, waaye bul déglu ci focus focus ci lan. Utiliser leen tuuti seen neurones yi, tuuti rek, mënu leen ko jeexal. Cerveau kenn du ko lekk, kenn du ko màcc, pour xalaat la. Waaye yéen xanaa doo leen jël seen temps yi toog yéen kese nii, bàyyi seen papa, bàyyi seen yaay, tëju nii di xalaat, jël benn affaire teg sujet di réfléchir, tak tak tak, lii lii, ok, non non non, lii est-ce que mën na ne? Des fois nga laaj kii, du laaj, mais yow saa loo ci xam ba génn solution yi. Xanaa yéen amu leen temps boobu. Booy loolu dafa am solo ci dund de. Nit mënul nekk nii comme mala rek. Mala moo dul toog nii di réfléchir, bu toogee rek day ruminer. Léegi lu mu loolu lu mu lekkoon indiwaat ko. Xoolal, nit day réfléchir, nit day toog di xalaat, nit day jël ab wax teg ko di ko analyser. Loolu mooy def nit, moo koy différencier ak mala. Mala mooy wëndaalu, lu mu dégg kii ci wëndaalu, taxawaalu, bopp bi, cerveau bi mélangé wu, lépp ñëw bu tax lekk, tëdd nelaw. Cerveau kenn du ko naan, cerveau kenn du ko màccee. Yàlla da ko def ci bopp, day développé wu nag. Da nga koy utiliser muy développé wu, utiliser woo ko muy restreindre wu. Cerveau genre élastique la, da nga koy ëf muy màgg, nga ëf ko muy màgg, nga ëf muy màgg, nga bàyyi ko muy peer, nga bàyyi ko muy peer, nga bàyyi ko muy peer ba jeex tàkk. Loolu mooy cerveau. Loolu mooy cerveau. Cerveau pour use la. Bul nangoo nekk golowu kenn, bul nangoo nekk ngaakawu kenn, bul nangoo nekk nit di la dugal ci loo xam ni yow xam nga ni nekkul. Cerveau muscle la, dañ koy entraîner. Muscle la, day màgg di muscle. Tey boo jël ay poids day gën a ceene, boo bàyyee da ngay reesal. Cerveau pour loolu la. Nit bu yeewu suba ba guddi amul dara lu mu xalaat, kooku cerveau day restreindre, day jeex, day jeex. Il faut ngeen use neurones yi, guys, il faut ngeen use neurones yi. Am na ñoo xam ni ñu ngi fii nii, dañu dem engouement, mais xamuñu dara ci xeex bi, dara ci xeex bi. Au moment où am na nit yoo xam ne xool leen, xool leen boy bi ñu nekk di ko def. Mais monde bi dafa metti. Xale bu ndaw boy kii mi ngi subir enfer. Kii boy bi kii enfer lay subir jamono ji. Barke Alxuraan, démb dañ ko dóora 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 dóor ba boy baa ngi waaj a faatu. Xale bu ndaw boy bii, boy bii, boy bii. Te gars yi ñu ngi focus focus focus. Boy bi ñu ngi koy bëgg a rey. Barke Alxuraan, ay mbéj yoo xam ni boy bi démb dañ ko martyriser. Mi ngi nii toog ak ñoom Cheikh Bara, boy bi dañ ko martyriser, dañ ko dóor ba boy bu ndaw nangu téléphone bi yóbbu ko kii criminel, nu mu tuddati, cybercriminalité, pour mu ubbi Téléphone bi tuuti ñu rey ko. Ubbil téléphone bi mu bañ. Gars yi dañ ko dóoru, dóoru, dóor, booy bu dóor. Te booy bi ñu ne dafa bokkoon ci manifestation yi passé. Te booy bi tey lañ, démb lañ, barki démb lañ koy doog a jàpp. Ñu dafa bokk ci manifestation yi passé. Jàpp ko, dóor ko, dóor ko, dóor ko. Yëmbal la nekk nag. Leader lu Yëmbal la, Kër Massar la. Moom mooy seen ku gérer seen xaalis. Dafa demoon di yóbbul prisonnier politique yi. Dafa leen demoon di leen seeti. Jël TER bi di dem pour visiter détenu Sébikotane yi. Fan lañ ko jàppee? Jox ko service de renseignement, gendarmerie, brigade Faidherbe. Jàpp boobu mu ngi nekk Yëmbal Nord, mooy seen trésorier. Gis nga téléphone bi ñu yor, lu fa nekk ci xaalis, lu gars yi dajale lépp lañ téye, lépp lañ dugg, fépp lañ dugg, dugg ci wéebam, gis xaalis bi yëpp. Xaalis boobu mooy gars yi li ñu cotisé, parce que moom moo ne woon le trésorier bu Yëmbal. Xaalis cotisation yëpp mu ngi ci kii bi, mu ngi ci Wave bi ak Orange Money bi noonu. Parce que woowu amul réunion, amul dara, woowu amul convocation. Booy bi dafa dem prison Sébikotane di seet gars yi ne ko yow loolu la ñuy wër. Te booy bi mu ngi fi depuis, ñu ne ko depuis yële passé lañ lay mus ñu ko wër. Jàpp booy bi yóbbu. Sóoru xaw ma l'activiste xaw ma dóor dóor, booy baa ngi waaj a dee. Ci ubbil sa téléphone. Sans mandat d'arrêt ni rien. Mais am nañ gars yi ñu ngi si biir, sonn nañ de. Xaw ma yëg ngeen, xaw ma yëgu leen, mais gars yi dañu sonn, sonn, sonn. Booy bi tey ci suba dem leen laaj waa Yëmbal nan lañ dugalee foofu booy bi. Dañ ko dóor bu muy bëgg a dee, sànni ko foofu, ngelaw gi di dugg, booy bi naan leen dama liw, di dama liw, faale wuñu ko. Dama liw, dama liw, grand doole ma, dama liw. Ñu bàyyi ko noonu ci foofu, sànni ko ci karo yi. Booy bi sedd, sedd, sedd tout. Il a fallu ma expliquer, ay mbokkam ñoo dem indil ko dara pour mu teg ko ci yaram bi, pour mu teg ko ci yaram bi. Dóor ko ba muy bëgg a dee. Ti ubbil sa téléphone. Nan lañ jëlee téléphone am sax mooy gaa dañ dóor booy bi, booy bi dafa bañ de, dóor nañ ba bëgg a dee, mbéj gauche, droite, quatre këdd, dóor bi bëgg a dee booy bu ndaw bi. Parvenir ci loolu, ñu jox ko téléphone ba. Am ay bandi lañ. Benn instant buñ ko bàyyi ak téléphone bi, booy bi dafa ubbi téléphone bi di kii rek, ñu këf téléphone bi. Dañoo këf téléphone bi. Parce que dañoo muus nag, dañoo jël téléphone bi, dóor booy bëgg a dee, bàyyee booy bi téléphone bi. Xam nga téléphone boo ubbi, booy bi dafa ubbi téléphone bi rek, gars yi këf ko. Këf téléphone bi, dem dindi, nu mu tuddati, dindi kii bi mu def noonu, jël ko yóbbu ko brigade cybercriminalité. Téléphone baa ngi nii brigade, jamono ji brigade cybercriminalité ñu ngi ko téye di dugg ci biir. Fekk nañ fa xaalis bi, cotisation yo, fekk nañ fa lépp, ñu ngi dugg ci biir di loqati. Tey booy bi dañ ko menotté, Yëmbal nañ ko dugalee comme un criminel yi menotte. Buñ ko jàppee ba léegi yaayam daa feebar, barki dem ba léegi yaayam daa feebar. Tey yaayam dafa, bu mu gisee doom ji dafa daanu. Dañu dóor booy bi ba muy waaj a dee, menotté ko, toroxal ko, wàcce ko Yëmbal. Tey xale yépp tiit, wàcce ko biir Yëmbal, duggal ko biir këram di naan dañuy visiter. Xale bu ndaw bi dëkk kër baayam ak kër yaayam, ñu jàpp ko dóor ba muy bëgg a dee, naan dañuy visiter kër gi. Kii nga xam ne juddoogul sax, kii booy bi, kii dafa juddu, kii juddul, kii juddul sax. Wax xaajul sax juddu. Kii booy bi boo xoolee xam ne juddul, xool leen, xool, non mais c'est triste. Booy kii juddul, kii bu amee 20 ans ca la yem, bu amee 20 ans ca la yem. Dañ ko toroxal tot, toroxal ñu def ko, duñ ko def doomu aadama, mu mënate ko ci biir nit yi comme benn vulgaire criminel, indi ko koñam fi mu juddoo nga xam.
Ni kenn musu ko xam ci lu bon, kenn musu ko xam ci sàcc, kenn musu ko xam ci lu ñaaw. Sa mère était extrêmement abattue. Ñu indi ko fa, dugg biir këram naan dañ koy visiter, dañuy visiter de fond en comble. Moo tax ay nit bu ñu taxawee à gauche, à droite nii di wax ay focus ak di foog yooyu, non, daf ñuy metti, daf ñuy metti lool. Non, gis nga lu ñuy metti yépp ci ñenn ñi lay jógee, parce que moment yi ñenn ñi di subir les affres de la République, ñii ñi rey seen i njaboot, ñii ñi jàpp seen i doom yi di leen maltraité. Man maa nga gis ay ñu toog ci internet bi di foo ak a saboté, di def lu leen neex, ay yu focus ñu gars yu consenti. Non, da ngay xam ne ñii mbugal gi dalagu leen, da ngay xam ne ñii jàppaguñ seen baay, da ngay xam ne ñii gendarmerie bi duggagul seen biir kër yi, da ngay xam ne ñii seen yaay nekkul ci kaso, seen baay newul ci kaso, jàppuñu seen frère, amul, nekkuñu ci benn danger, ils sont à l'abri du danger. Moo tax ñu génn ci net yi yor wax ji di leen wax lu leen neex ak a foo ak a saboté ka di def lu leen neex ak a saboté. C'est triste ce qui se passe dans ce pays. Barke alxuraan, dëkk bi non neexul ci xol, neexul ci xol nu affaire yi di demee nii, te bëgguñu dégg dëgg, ku leen di fen la ñuy wër. Alors damay jël benn kenn ci ay mbokkam. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def?
Waaw, jàmm rek, alhamdulilah.
Waaw, bon, dama doon wax ci seen yow loo bokk ak moom?
Waaw, moom sama frère la.
Ok, lu mu tudd? Lu mu tudd vrai turam?
Mansour Diop, Mansour Diop, Mansour.
Mansour Diop, ok. Ñu naan ko Soro, ah, Soro lan?
Waaw, Sora le révolutionnaire.
D'accord. Bon, dañu bëggoon nga xamal Sénégalais yi nu mbir mi demee ak lan moo tax ñu ñëw choisir Soro ak nan lañ ko def déjà, parce que dama la dugal ci biir live bi parce que dama bëgg.
Oui, ça s'est passé.
Waaw, allez-y, allez-y.
Voilà, moom mooy leaderu JPS Yëmbal Kër Massar, Yëmbal Malika Kër Massar. Donc ba pare nekk en même temps seen trésorier.
Waaw.
Barki démb, voilà.
Ah, parce que ci gis naa ni gars yi tamit nee na ci biir portable am sax dañ fa fekk xaalis bu bari ci ñi ngi wax ay waxu financement terrorisme. Dañ baal nga développé ko, après ñu posé la yenn question yi.
Waaw, xaalis c'est très normal, parce que lenn tamit il faut que ñu xam ko, moom day liggéey ci kër gi, moom ak ay frère am ñëpp ay commerçant lañ. Am na suñ beneen frère boo xam ne mariste la nekk sax, moom am na fa place bu mag. Donc avant tout, il faut que les gens sachent cela, ñu xam ni que moom day liggéey avant tout, et c'est très normal aussi que xaalis di jaar ci moom, yaa ngi dégg, parce que parti la, parti la, voilà. Te don de soi lañ wax. Ñun suñu parti, ku ne xam na ni ñoo koy ñooy financé suñu bopp, te comme moom mooy trésorier bi, c'est très normal que xaalis bi di jaar ci moom. C'est pas parce que xaalis bi mi ngi jaar ci moom rek que dañ koy utiliser à des fins néfastes.
D'accord, ñoom bandi yi, ñoom loolu la ñuy wax ay financement terrorisme, je sais pas. Booy bu ndaw bi, mais ki ñaataat la am? Kay xale la ah.
Waaw, il a juste 19 ans je pense, wala buy dugg ci 20 ans.
Waaye ki xale bu ndaw la. Mais nan la histoire bi demee déjà?
Voilà.
Nan la histoire bi demee ba mujj ci loxo gendarme yi?
Voilà, barki démb dafa demoon Cap Manuel seeti am détenu yu mu fa seeti. Léegi bi mu demee, après par la suite ci la génn doon dem seeti ñi nekk Sangalkam.
Sébikotane, Sébikotane.
Léegi ci gaar Sébikotane, voilà, dama jub, astafurlah, Sébikotane. Léegi ci yoon bi ci lañ ko dogale, daal di koy interpeller. Moom nag il a été très coopératif.
Ci terre bi, ci terre bi, ah, ci terre bi.
Voilà, waa. Donc il a été très coopératif. Après ci la dem, mu ànd ak ñoom, ñu daal di koy yóbbu. Après man ci la ma sama frère woo. Bi ma sama frère wooyee, comme man maa ngi Pastef Médina boobu, ñu ngi woon ci affaire parrainage yi, ma ne ko: "Ah, qu'est-ce qui se passe?" Mu ne ma: "Maa ngi nii brigade." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Sora lañ interpellé léegi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "D'accord." Ma wax ak ñi ma àndal, ma ne leen: "Ah, il faut que j'y aille parce que sama petit frère bi dañ ko arrêté." Après ci lañ ma wax ne ma: "Ah, amul problème, nañ ànd, buñ mënuñu la bàyyi nga dem." Ma ne: "Ah, c'est pas grave, façon bu ñu àndee tamit dara, dañuy dem gis ko rek ñëw." Après ci laa ñëw, ma laajte, ma ne: "Qu'est-ce qui se passe? Quels sont les motifs de son arrestation?" Après ci lañ wax ne que waa gendarmerie Kër Massar ñoo leen envoyé toutes les informations le concernant, ne leen dañ ko arrêté comme mi ngi nekkoon fii nii à leur niveau.
À Dakar. Donc loolu après ci lañ ko arrêté. Ah, après ma ni waa léegi lan moo tax ñu arrêté ko? Ñu ne non, c'est à propos des manifestations du mois de juin. Man manifestation mois de juin, ñu ne ah, ma ni ah, manifestation mois de juin moom doy na waar. Ñu toog ba mois de novembre, presque fin d'année, ñu koy soog a interpellé. Ma yaakaar ni boobu ñi ci tuddoon ñëpp jot naa leen jàpp. Ñu ne ah, loolu daal la, loolu la. Ma ni d'accord. Après nag ci laa contacté. Bi mu ñëwee, moom sax moo ñu fa jiitu. Ils se sont entretenus ñoom ñaar. Après mu génn dem, ñoom ñaar ñu daal di waxtaan. Donc mi ngi noonu, mu fanaan fa jour boobu, ñu fanaanal ko ba tey, ñu ñëw indi ko kër ga ak quatre pick-up, manote ko, doon visiter kër gi, xool affaire yooyu. Bu ñu xoolee après ñu daal di dem. Voilà, après ñu ne c'est pour les besoins de
Mais loolu ñaaw na de, ni ñu ko mënatee quatre auto brigade yu fees dell ak ay gendarme ci booy bu am 19 ans dugg biir këram. Nan ngeen ko dundee yéen ak maire beeg noonu, nan ngeen ko dundee daal ci?
Waaw, c'est dafa mënu ma la ko expliquer. En fait aw ma benn mot bu ma ko mën a qualifier, très sincèrement parler. Voilà, parce que maama bokk sama yaay boo ko laajee daf lay ne yooyu amul problème, grawul, moom amul problème. Mais au fond moo laa amul benn yaay bu bëgg a gis loolu, tu vois, amul benn yaay bu bëgg a gis loolu, amul benn papa bu bëgg a gis loolu. Mais nag dañuy sant Yàlla, mënoon na gën a metti, parce que bu fekkoon dañ ko jàpp, am na ñu ñu gën a metti ne tey ku xool kaawu Pape Abdoulaye Touré rek ba tey da ngay ne ba tey sax moom kaawam mettiwul. Donc.
Non, mais dóor nañ ko de, dóor nañ ko ba mu sonn, nangu téléphone am. Dóor nañ ko ba mu sonn sax, sonn na de, dóor nañ ko ba mu sonn, nangu nañ téléphone am.
Waa, téléphone bi nekkul, mi ngi à la cybercriminalité, je pense.
Waaw, si yóbbu nañ ko brigade cybercriminalité, fa lañ ko yóbbu. Dañ ko dóor te nit ñi nangoo téléphone bi parce que dafa bañoon ubbi code bi, ñu bàyyi ko ba mu yor, dóor ko ba mu sonn, mu ubbi, ñu këf.
Effectivement, il a pas voulu donner le code.
Voilà.
Waaw, effectivement.
Mais
Il a pas voulu donner le code.
Donc noonu la moom mi ngi tudd nga ne Soro.
Sora le révolutionnaire. Mansour Diop ñu koy woowee Sora.
Sora révolutionnaire. Donc léegi gars yi lan lañ ko bugg a toppee?
Ah, ñu ne liñ koy toppee, c'est à propos des, nu mu tuddati, comment ça s'appelle ça, kii jot a jàll, événement yi jot a jàll, ñu ne moom lañ koy toppee, manifestation mois de juin, je pense.
Waaw.
Voilà, manifestation yi loolu lañ koy toppee. Donc mi ngi noonu daal, loolu daal lañ ñu wax, nee nañ manifestation, voilà.
Waaw, non, ni ñu ko toppee dafa grave.
Association.
Non, association de malfaiteurs.
Association de malfaiteurs, participation à une manifestation non autorisée.
Trouble à l'ordre public et appel à l'insurrection.
Public et à l'insurrection.
Moom lañ toppee Ousmane Sonko, moom lañ toppee Diomaye Faye, moom lañ toppee Fadilou Keïta, ñoom moom lañ toppee kii comme mbirum ay affaire terrorisme. Du caaxaan, du ay affaire caaxaan.
Tout à fait.
C'est-à-dire li ñu ko sëf du yëfu nit. Ay association de malfaiteurs, participation à une manifestation non trouble à l'ordre public, appel à l'insurrection, organisation xawma lan avec terrorisme. Si xale bu am 19 ans nga dajale quatre pick-up yu fees dal ak gendarmerie, dugg seen biir kër, mënata ko toroxal ko. Sincèrement, boo toogee dégg ci télé yi ñu naan benn Papa Ndiaye nee na Moussa Fall gendarme moo gën ci gendarmerie wala moo gën ci généraux yi yu Moussa jaar ci gendarmerie, loolu lan la lay def?
Ah, ça fait très mal au cœur. Ah, da ngay xam ne rek liñ naan xiir ma xiir bi dalagul la, yàpp bi dalaa dalagul rek, waaye fu mu fëgg sa buntu kër moom, yaakaar naa ni du di nga tenir yeneen discours yu dul bi. Am na loo xamante ni moom pour nga kii ko te moom sax, je pense qu'il était le mieux placé pour xam ko, ndax moom am na fu mu jaar ak ñoom. Après nag, derrière ce qui s'est passé, doo xam, mais daal doy na waar daal.
Waaw, boo yow mi
Yàgg nga ni dafa mel ni sénégalais yi sax ñoo bañ sénégalais yi, en fait sénégalais yi ñoo bañ sénégalais.
Yaakaar naa ne boo toogee tamit ci net bi gis ay nit yu toog, nit yi nekk ci digg xeex bi, am ñu ci dee, ñii ñu leen di toroxal, ñii ñu leen tëj, ñii ñu leen di topp seen biir kër yi, di leen maltraité, que dafay ñaaw. Nga gis nit yi nekk ci internet yi ne ñoom Pastef la ñu bokk wala ay patriote lañ, di nekk di foo ak a caaxaan, lan la lay def tamit?
Mais ça fait très mal. Au fond da ngay laaj est-ce que ay nit lañu.
Très sincèrement parler, tu te poses des questions à savoir ndax ñii ay nit lañ. Très sincèrement parler, wax dëgg Yàlla, ça fait trop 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 extrêmement mal au cœur, vraiment. Man munuma sax expliquer. C'est wóor na Yàlla, munuma. À un moment donné da ngay dem ba da ngay ne man teemaa génn dëkk bi, man teemaa changer nationalité, mais boo toogee xalaat rek da ngay ne non, parce que du loolu mooy faj mbir mi. Très sincèrement parler, parce que en réalité dafay mel ni ñun ñi ñu jàkkaarloon sax loolu lañ bëgg, et te ñun waruñu leen may plaisir boobu noonu, ñun waruñu leen may plaisir boobu noonu. Moo la dëkk Sénégal du royaume ba kenn di ko doonante. Réew mi suñu réew la. Boo gisee jeunes yi yëpp di fipp, ku ci nekk di jël gaal gi, ñii di jaar fii, ñii di jaar fële, c'est parce que seen dëkk dafa neexul. Ni olof naan kuy wàllu yaan ku ne sa dëkk neexul, waaye suñu dëkk bu neexee xolal fii la ñuy toog di ko dóor muy daanu, muy neex ci ñun ba bëgg a dee, duñ dem fenn di ko fa wuti. Ñun ñëpp loolu lañ bëgg, qu'on se dise la vérité. Mais nag kaay ma xamal la nag, gis nga Olof Njaay nee na suul suul ker du ko teree feeñ. Ñun ragaluñu, tiituñu, dawuñu, daayuñu. Te xolal nit duñu xoqatal te xuux duñu tax a daw. Bu ñu doon ay ragal ba tey dem nañ, parce que façon xoqatal bu nekk dund nañ ko, te xolal terewul tey lañ gën a déterminé. Li ñuy def nii, ça ne fait que renforcer notre détermination par rapport ak li ñuy xeex, par rapport ak notre combat, waaw.
Merci beaucoup, merci. Am na solo, am na solo. Dinañ suivre affaire yi. Man maa ngi am ñu may déggante foofu, ñu ngi suivre affaire yi. Lépp lu ñu def lu ñaaw wala di ko dóor ak yi ñuy def yooyu yëpp, ñun ñu ngi suivre affaire yi, parce que am nañ fay nit te am nay nit yu baax tam ya fa nekk, malgré ñi ngi def ay affaire yoo xam ni, parce que même ñi jiitu boo leen waxee sax lu tax ngeen def li, dañ naan dañ ñu koo sant. Donc ñoom ñëpp dañuy liggéeyal Macky Sall. Bu ku ñu dóor, Macky Sall moo leen dóor leen, ku ñu ligoté, Macky Sall la ko wax. Donc lu ñu leen di def yëpp, Macky Sall la leen ko teg, moom moo koy santaane. Ba ci généraux yi leen jàpp ak colonel yi leen jàpp ak koo ci laaj danaa la bon, man dañ ma ko sant. Donc moo tax ñuy woo Sénégalais yi ci fulla ak fayda, ci jom ak fit, bañ a jël mbir yi def ko yëfu caaxaan, foog ni ay dëgg nañ wëndeel, nax nañ Macky Sall, foowee nañ ko, affaire yi day ñëw yomb, dañ koy may sur le plat, dañuy ñëw rek def lu ñuy def, pare naa 10 millions ñëw jàll. C'est que ni ñu ko foogee ak li nar a li leen fi fekk ci kanam moo bokkul. Moo tax ñu leen di woo ci am leen fulla, am leen fulla, am leen fulla, am leen fayda, am leen jom, taxaw leen, jëmmal leen seen bopp, waajal leen seen bopp, te bañ a jël mbir mi ay mbiru caaxaan, bañ a jël mbir mi foog ni da ngeen koy for wala dañ leen koy may. Bu for yombee sëgg jafe. Nit yaa ngi si biir, nit ñi ñu ngi leen di toroxal, ñu ngi leen di maltraité, di leen malmené, di leen rey, di leen dóor. Xeex bii dafa sori, dafa yàgg, dafa metti. Doon nañ bàyyi diversion yi, bàyyi caaxaan yi, bàyyi rêve yi, bàyyi caaxaan yu metti yi ak kaf yeeg ñex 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 yu metti yi, te xam ni ay nit ñu ngi ciy dee, ay nit ñu ngi ciy gaañu, ñu Macky Sall yu continuer di torturer doomu aadama yi. Voilà.
Xol yëpp a tooy, yaay yaa ngi jooy, xol yëpp a tooy, yaay bu ko ku ko wax ak ku ko waxul, xol yëpp a tooy moo laa, parce que fii ku ñu jàppul sa frère, jàpp nañ sa dëkkandoo, mbaa sa mag, mbaa sa rak, mbaa kenn koo xam. Donc kon ku ne sa xol dafa neex rek, sa xol da ngay wax lu la neex. Ku ne sa xol dafa neex rek, da ngay wax lu la neex. Waxuma la dara, waaye tey bi ñu demee, allo.
Waaw, vas-y, vas-y.
Maa ngi daw. Voilà, parce que tey paa yeeg mère yi ñëpp même chose lañ ñuy wax, sonn nañ, sonn nañ ñëpp, foo toll ñu ngi kaas cherté vie bi ma moo laa dafa metti. Sénégal dafa metti. Gis nga nit ñi dañoo am jom rek di demee sax ak sutur, mais dafa metti metti boo xamante ni foo ko natt rek weesu nañ ko, foo ko natt rek wees na ko. Donc comme ni nga ko waxee, su ma toogee gis ñenn ñi jël affaire yi à la légère di ko foowee di ko, damay ne mais attends, mais ñun xanaa ñaari Sénégal lañ am? Ñii fan lañ nekk di dund en fait? Ñii fan lañ nekk di dund? Wala c'est des gens yoo xamante ni ñoom dañuy xëy rek, ñi nga xamante ni dañ leen yoral ndékki añ reer, dara waru leen, ñoom ils savent pas ce qui se passe wala ils sont au courant de rien. Mënoo comprendre, très sincèrement parler, da ngay ne ñii ban Sénégal la ñuy dund? Xanaa dafa am beneen Sénégal ci biir Sénégal.
Waaw, c'est vrai de. Boo leen di yee ci ay réalités yi sax, am na ñoo xam ne nalawkat lañ, dañ la mooy bu may nalaw bul ma yee. Am na ñoo xam vrai nalawkat lañ, ñoom bëgguñu ko leen yee quoi ci dara. Ñoom ñu toog nekk ci ay rêve, foog ne affaire yi leen di yomb, foog ne affaire yi waa dem wuti parrainage la, dajale lépp ñëw après jàll comme di xam nga mu yomb ci ñoom, amul xeex, amul xuloo, après dem kii, après gagné ko dem. C'est que rêve boobu moo dafa facile ci rêve. Il Il faut que nit yi xam ni Barki alxuraan, tey la gën a metti, tey la waalo gën a aay.
Dafa yomb.
Il faut gars yi doubler, doubler dak, doubler ci fulla, doubler jom ji, doubler fulla gu day ni xool Macky Sall. Bu leen xoolee du leen yàpp, bu leen xoolee du jël seen i parrainage yi ñu dajale ba sonn sànni ko ci poubelle yi. Bu ñu xoolee xam, il faut ñu wane fulla ci seen bopp, fulla.
Dëgg la.
Fulla gu mat sëkk ci seen bopp. Bu ñu ko deful dañuy ñàkk.
Dëgg la. Ma ni ñoom sax waxal nañ ko seen bopp, parce que barki Dembo Ndiaye, waa ji vidéo bi mu def toog di wax, ku ko xool ñëpp lu ñu wax: ah, kii de daf ñoo mere, kii daf ñoo mere. Waa léegi après kooku di nga jàkkaarloog moom te doo am sa fulla ak sa fayda, def sa kéem lay kàttan, jéem koo may fenn fu mu la jaar. Di nga jàkkaarloog moom naan da ngay ree wala da ngay caaxaan.
Waaw.
Xam nga yow, ñoom xool nañ ko ba xam ni kii caaxaanu. Léegi ku dul caaxaan di nga jàkkaarloog moom di caaxaan.
Merci.
Kooku di nga yaakaar ni lu toll ni bën bënu puso wala lu toll ni tafatal ay nit di la ko may. Waaye nañ nekk ay nit.
Ah, merci beaucoup, kontaan nañ, jërëjëf waay. De toute façon fu ñu ci toll rek yow nañuy connecté wu, fu ñu ci toll dinañ la wax, yéen tam loolu ci am rek ñuy waxtaan ci quoi, le combat continue.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
D'accord, incha Allah.
Donc gone gu ndaw bu ñu jàpp ni chaque jour ñu am ku ñu jàpp, chaque jour ñu am ku ñu torturer, chaque jour ñu am ku ñuy toroxal, chaque jour ñu am ku ñuy kon waa jooju bandi boobu di Macky Sall di wuyu bi musul bàyyi te musul taxaw ak ñun ci ay foo ak ay kaf. Il faut que ñun tamit ñu am fulla, double fulla, double fayda, wan ni mbir mi dañ ko bëgg, wan ni mbir mi jaral nañu bakkan, wan ni mbir mi jar amul, c'est-à-dire ay wane sax ni ñun non duñu xeex, duñu xeex, loolu waxu du wax bu baax. C'est que gars yi dañoo comprendre wan ni non ñun xeexuñu, non ñun xeexuñu. Gis nga nit bu jóg sax pour toroxal la nga wane ni xeexoo, mu day avancé, nit day avancé. Xanaa nit bu ñëw pour xeex ak yow, ñëw fëgg sa buntu, dugg ci biir, yaa man xeexuma, day dem, day ñibbi, du ñibbi, day gën a accéléré. Macky Sall du kuy xam ne day ñëw ne la damay nañ xeex, nga ne ñun xeexuñu, mu bàyyi la noonu ñibbi. Déedéet, day gën a dugg, day gën a dugg nag. Moo tax am na yoo xam ne jarul sax wane ay ñun xeexuñu ak non. Te sa waay fii la ñu yemagum, bés bu laajee xeex dinañ ko def. Ousmane, même dans les discours de Ousmane Sonko, c'est comme ça. Danaan la damaa grève de la faim, arrêté naa, bu ko laajaatee, bu laajaatee circonstance yi dama koy defaat. Mais j'aime bien ce discours là. Dafa bëri ñu topp Ousmane Sonko, dégluwuñ ko ak xel, dañuy tëñëx tëñëxi. Même Ousmane Sonko tëj yi, lii moo la, lii la laaj, dama koy def, bu ko laajaatee ma defaat ko. Donc kenn du daw responsable, da nga naan lii la laaj, maa ngi koy def. Mais Macky Sall dawuma de, ragaluma la, dawuma, tiituma. Te bés bu laajaatee, bés bu laajee xeex dina xeex. Mais doo ko wan ni non xeexuñu, ñun xeexuñu, mel ni ab tapet buy daw foo daw jëm, ñun xeexuñu, ñun xeex lay wut, ñun xeexuñu. Boo xeexul léegi, bu defee li mu bëgg a def nag, di nga xeex wala doo xeex? Léegi bu defee li mu bëgg a def moom, di nga xeex wala doo xeex? Wala doo xeex, wala jeex na, c'est fini dans ta vie, dootoo xeex. Ah kon kay yombalal nga ko mbiri. Boo ko wanee ni dootoo xeexati ñu la des sa àdduna, yombalal nga ko mbiri, ndax da koy continuer di ko def. Yow yaay perte, yaa xeexut, mais moom da koy def. Donc am na yenn discours yi sax boo ko déggee da nga xam ni dafa mel ni xamuñu waa ji, dafa mel ni xamuñu waa ji. Mais ku xamul waa ji sax déglu Ousmane Sonko ni muy discouré, gis Ousmane Sonko ni muy développé xeexam. Bu mu laajee grève de la faim, woowul kenn, dafa grève de la faim, sonn lool, mais woowul kenn ci yéen. Et pourtant Ousmane Sonko mënoon na leen woo tam ci grève de la faim, c'est votre leader. Mu ko neexoon ne maa ngi grève de la faim, kaay leen ñu grève de la faim. Boobu la ñuy xam ñan ñooy vrai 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 grève ñu pastefiens yi. Boo xoolee 1% cay nar a grève de la faim. Bu ko neexoon wax loolu, mais da ko assumer moom. Population bi topp ñu ko ci grève de la faim bi. Pourtant mënoon nañ topp ko ci grève de la faim bi, wala def boycott, jëluñu dara. Lu mu ne xeex bu gën a yaatu la. Donc bu demee ba ne lii ma def nii daf ko laaj ma def ko, te bu ko laajaatee ma def ko. Donc doo ñëw, da ngay ñëw ne nit ki li ngay def tant que yaa ngi koy def, bés bu laajee nag, gis nga bu ñu demee ca cappaandaw ga, bu nee bi ñu xeex ñu ñàkk rek, ay ñàkk de, parce que moom lu mu jógte mooy éliminer képp ku nekk Pastef. Léegi imaginez-vous mu éliminer ñi nekk Pastef, ngeen ne doo leen xeex. Kon fii Forcé wuñ fi kenn. Dañoo bëgg ngir Yàlla sérieux ci li ngeen nekk. Dañu leen di ñaan ngeen sérieux ci li ngeen nekk. Li ngeen nekk bëri na foo trop, bëri na sabotage. Yéen a ngi mel ni man xaw ma ku leen ko gëmloo quoi, xaw ma ku leen gëmloo ni yéen a gañe daal. Dañu di nekk ci foo kese, waaye non, dañ koy kii, non kii, waaye non, affaire bi waaye jël ko yombal ko, jël ko yombal ko, fekk gatsa gatsa la ñu wax. Ñu ñaawal gatsa gatsa. Lan mooy gatsa gatsa si les gars? Fa laay tëjee dem. Lan mooy gatsa gatsa? Gatsa gatsa mooy boo ma dóoree ma fayu. Gatsa gatsa du may tooñ dina dóor, déedéet. Ñoom dañoo jël gatsa gatsa ñaawal ko, ñaawal ko ba léegi sax pacifiens yi bàyyi nañ gatsa gatsa, kenn du ko waxati. Ils sont forts en manipulation. Gatsa gatsa wolof la, mooy boo ma dóoree ma fayu, la loi du talion. Ablaye Wade wax na ko boobu, Sonko sax waxagu ko. Et force de l'ordre yi, déglu leen ma sax, déglu leen ma. Bu ñu yoree seen canot, ngeen yore seen vélo. Bu ñu yoree seen i malikuli, ngeen yore seen i xeer. Ndax man maa leen wax, ku leen dóor na ngeen fayu, ku leen dóor na ngeen fayu. Loolu kan la? Du Ablaye Wade? Son discours là mosu leen ko dégg, mu ngi suñu album bi. Kooku mooy gatsa gatsa. Gatsa gatsa mooy ku la dóor na nga fayu. Kooku Sonko créé wu ko, wolof la. Gatsa gatsa avant moo judd sax am na. Gatsa gatsa mooy boo ma dóoree ma fayu, foo ma woo ma wuyu la, te foo nee naam ma ne fa. Loolu mooy gatsa gatsa. Ñu jël ko def ko gatsa gatsa, jël ko def ko benn affaire appel à l'insurrection. Gatsa gatsa n'a rien à voir à appel à l'insurrection. Gatsa gatsa mooy résistance, boo ma dóoree ma résister fayu. Loolu mooy gatsa gatsa. Ñu def ko appel à l'insurrection, ñoom wër média yi, dugal ko ci nopp gaa yi ba négativiser ko, bu kenn amatul sañ-sañu. Doo gis, gisatoo ko fenn. Doo gis patriote bu bind léegi gatsa gatsa, c'est fini. Ils l'ont diabolisé, manipulé, jaxase ko, def ko lu mu tudd gatsa gatsa égal appel à l'insurrection, gatsa gatsa égal génn leen ñu rey leen, gatsa gatsa mooy dañuy tirer seen kaw, gatsa gatsa mooy dañ leen di rey te du am enquête, gatsa gatsa mooy. Mais bu ñu wax ni Sonko dafa woote gatsa gatsa, Sonko dafa woote gatsa gatsa, mais ku wootewul gatsa gatsa looy woote? Buñ leen dóor doo fay. Sonko dafa woote gatsa gatsa, mel ni mooy Sonko dafa woote ñu taal dëkk bi. Dégg, gatsa gatsa mooy ku la dóor na nga fayu. Ablaye Wade da ko woote avant Sonko di taxaw, te Ablaye Wade bu koy woote jamono Abdou Diouf la. Fulla ak fayda, fulla ak fayda. Da ngay gis ñaar mooy légitime défense. Da ngay gis ay ñaar, gis nga gars yi, maa ngi gis benn waaye naan ko, mu naan focus xaw ma 2024, waaye naan ko focus ci lan? Du la ko wax de, du la wax focus ci dara. Focus bu njëkk bi, focus sur la candidature de Ousmane Sonko la woon. Loolu effacé wu. Moo tax ma ne bu ma kenn wax nangam tànn ndayam focus, parce que focus gi taxoon ñuy wax mooy sur la candidature de Ousmane Sonko. Ngeen ne ko waaj bàyyi mu daanu. Moo tax ma ne bu ma kenn wax, man nag maayen laa de, du ma ngaaka de. Tam chaque jour ma koy wax, dama ne ñu may déglu nañ xam ne jàkkaarloo wu ñoo dof, jàkkaarloo wu ñoo ngaaka. Ku ma woo ci débat di nga wax lu set wecc. Barke Alxuraan, ku ma woo, ñi ne naa bépp Sénégalais bu taxaw di wax ci débat, ku ma woo ci débat di nga wax lu set wecc wala doo ci génn. Moo tax jafe na ma dem ci télé nit paqueté ma dem yoonam. Ku ma woo ci débat, billaahi dinaa la laab ba nga set. Ak noo mën a ñëwee dinaa la laab ba nga set ci kanamu Sénégalais yi. Man duma ku ñu foowee. Bu focus bi lu ko indi woon mooy focus sur la candidature de Ousmane Sonko aux élections présidentielles 2024. Focus boobu ne farax faxasu. Moo tax ma leen ku ma netti focus, ah mais fu ñu focus jëm, c'était pour la candidature de Ousmane Sonko. Loolu moo indi woon focus bi. Ñu bàyyi mu daanu. Après ñu mandé seen carrière, ñëwaat naan la focus ci lan, ci lan, nan la ko wax, ci lan? Focus day eggali. Focus sur la candidature de Ousmane Sonko aux élections présidentielles 2024. Loolu moo indi woon focus bi. Loolu moo indi woon focus bi. Phrase boobu dindee ko, sur la candidature de Ousmane Sonko aux élections, dindee ko. Focus ba seey. Ku la koy wax da lay fowe, du la wax mukk focus sur quoi. Focus 2024 sur quoi? Xanaa mu changé ko. Moo tax ma ne la man dama ne dama respecté sama papa ci njureel. Doomu aadama du ñëw Sénégal fii fekk ma ci débat d'idées di ma paqueté di dem di foowee ma dem yoonam. Léegi da ngeen koy changé kay ne focus sur Diomaye Faye, focus sur le plan B, focus sur le plan B. Ñu da ngeen koy yeggali, focus sur le plan B. Bu amee C ngeen ne focus sur le plan C, ñu xam ne yéen a ngi dem, yéen a ngi jóge ci A di dem seen yoon, mu leer. Nee naa leen du ma doomu kenn, du ma soggu kenn, du ma jàgg kenn, du ma musa nangu ci àdduna, billaahi, di bàyyi samay principe di dem di taxawaalu ji comme xar foo xam ni dañ ma fay jox ngooñ ak i cox. Lu leer nañ, lu dëggu. Dama bugg ànd ak ay nit ci ngor, ci jom, ci fulla, ci fayda. Lu ñu wax ñu koy assumer di ko demee. Bu changé, ñëpp xam ne ñun ñoo changé. Mais bañ ko jël di wiir ci nit ak di sosal nit ak di fenaka naan non, kii arrangé tuñu, parce que yow yaa trahir wala yow yaa bàyyi li nga waxoon, yow yaa dem ci leneen. Il faut se plier à la décision populaire. Loolu la Ousmane Sonko def. Ousmane Sonko s'est plié à la décision populaire. Plan A la ñu waxoon, la candidature, ñëpp génn wax, population bi doxee neneen. Ousmane Sonko s'est plié à la décision populaire. Je me suis plié à la décision populaire. Il faut que ça soit clair. Bu population bëggee leneen, ñu ànd ceeg ñoom. Bu ñu plié woo, ñu ànd plié woo ak ñoom. Duñ leen mës a trahir, dañuy topp seen ginnaaw, ànd ak ñoom ci xeex bi. Bu ñu décidé ne nii la, ñu ànd ak ñoom ci nuñ ko bëggee rek. Bu ñu décidé nañ ko bàyyi, nañ jël beneen, ñu bàyyi ko jël beneen. Mais lu indi woon focus bi loolu la. Kon bu mu tàng tàng ba yàgg yàgg ba ngeen bëgg ñu fooyee, ñenn ñi ñëw di ñu jéem a nax, xaw ma lu ñu lekk ba foog ni war nañoo mun a dribbler wala bu ñoo fooyee. Focus bi lu ko indi woon mooy sur la candidature de Ousmane Sonko aux élections présidentielles 2024. Et qui dit le contraire? Kan mooy wax lu indi woon focus bi? Ban la? Et dites-moi bien, ban la? Dama soxla waxtaan man ak yéen, waxtaan wax dëgg ca la. Focus bi bu muy ñëw, lan la àndaloon? Ban focus la? Soyons très rationnel. J'ouvre ce débat là. Lan moo waraloon focus bi? Focus bi ban phrase la àndaloon? On peut pas se focus sur ce projet. Projet bu taxawagul mënuñu cee focus. Projet ay nit ñoo ko yóbbu. Projet mënul demal boppam. Projet kenn mënu ci focus. Projet ay nit ñoo koy porté. Nit yi bu ñu demul, projet bi du porté wu. Ay nit ñoo koy porté. Focus sur nit ki moo yóbbu projet bi. Sa waay, saret du jiitu fas, saret du jiitu fas. Focus sur Ousmane Sonko président 2024. Focus balaa ngaa dem ci projet, nit ki dem. Saret du jiitu fas. Munoo focus ci projet te nit ki ba nga bàyyi fa nit ba. Nit ki moo yóbbu projet. Projet dañ koy porté. Projet dañ koy porté ci ku gëm projet mooy porté projet. Ñi gëm projet bi, créer projet bi, bu ñu porté wul projet bi, kuy porté projet bi? Projet dañ koy porté. Projet du demal boppam, du nit, dañ koy yóbbaale. Projet maayen la. Ku ko gëm moo ko yóbbu, ku ko gëmul du ko yóbbu. Boo jëloon projet bi jox ko ab nit bu mu arrangé wul, du ko def. Oui, la charrue avant les bœufs. Tey boo ma joxoon projet bi te gëmuma projet boobu, du ma ko porté. Donc projet da nga koy jox ku koy porté. Projet bi projet Pastef la, waaw, Pastef ñoo ko porté ak képp.
Ku adhéré ci l'idéologie pastéfienne ñooy porter projet bi. Donc li ñu leen di wax rek moom mooy fulla, fayda. Gars yi, zéro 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 diversion. Barke alxuraan, tuuti rek fàttaliku leen, am nañu dee, am na ñu ñu gaañ, am na ñoo xam ne seen loxo am na ndeysaan ab ndaw gu may yónnee, amul sax projet protège lay laajte, protège lacrymogène moo kii moo explosé ci loxoom, loxo ba dagg. Ab benn booy protège sax amu ko, protège lay ñaan. Rus naa sax dem ci Sénégalais yi ne leen jàppale leen booy bi pour protège. Xale bu ndaw di ñaan protège ci xeex bi la loxo bi daggee, loxo amul sax lu mu jëndee protège. Seen famille yëpp contacté ma, yónnee ma fa, sama yaram sax dafa daw, facture beeg tout pour protège rek, protège. Parce que alxuraan rus naa ko sax wax sénégalais yi, et pourtant ci combat bi la loxoom daggee, parce que bugguma ku ma gàntu. Rus naa sax ñëw ci kii ne la gars yi kii day ab patriote la, pastéfien la, daa xeex ba loxo ba këppatiku ci kii bu mu doon jéem a for naan da koy sànni mu explosé ci loxoom, li yëpp dagg, lépp baaraam yëpp naaw, amul lu mu jëndee prothèse. Ay parents am sonn, di xale bu ndaw. Rus naa sax ñëw wax ko sax gars yi ñu soofantal la wala gàntal, c'est que fii ñàkkuñu dara, ñàkku bu ñu tus te waruñu ñàkk. Nañ ci gar suñu bakkan, nañu jaral lu ne, nañu jaral lu ne. Zéro diversion, zéro diversion, zéro caaxaan. Gars yi nañ yokk ñàngaay bi, nañ yokk ñàngal gi, nañ gën a fas kanam gi, nañ gën a am fulla ak fayda, fulla ak fayda, fit farata, fulla fayda, fit farata, fulla fayda, fit farata, fight, fulla farata, fit fayda, fight, fulla farata, fit fayda, fight. Yokk leen ñàngaay yi, na ñaq yi siit, nañ won ni waa ji du ñuy ragal, du ñuy tapet te du ñuy reculer. Barke alxuraan du ñu reculer. Projet bi dañ ko porté te dañ ko gëm, sañu bakkan lañ ci teg. Kenn du ñu jox président bu ñuy jiite, ñun ñoo koy choisir. Fulla, fayda, farata, fit, taxaw jëmmal suñu bopp moo am solo. Bàyyi diversion, réegu métti gi, sabotage bi, lijjanti fulla ak fayda. Naaj bi tàng na, leader yi sonn nañ, mbedd mi métti na, gaa yaa ngi topp dëkk ak fuy yi ci ngelaw gi, ci mbooy gi, di bind tur yi. Kon gis nga Macky Sall du ko naax saayal. Barke alxuraan, billahi, sañu coono gii, tàngooru mbedd mi, poussière bi, mbooy gi, ñu yor fichier di rëdd, di bind, di teg. Barke alxuraan, conseil constitutionnel duñ ko caaxaanal. Billahi du ko naax saayal, wallahi la azim du ko naax saayal. Kooku ñu ngi koy xamal Macky Sall ak i ñoñam, ñu ngi koy xamal Badio Camara ak Cheikh Tidiane, ñu ngi koy xamal waa conseil constitutionnel ne barke alxuraan, billahi, suñu coono yii mooy suñu noflaay. Suñu coono yii duñ ko seetaan kenn di ko naax saayal, kenn du ko naax saayal. Loolu ni ngeen ko yëg, loolu ni ngeen ko def seen bopp yi, loolu ni ngeen ko xam ni doo leen ñëw def fi élection sans Pastef. Loolu mënu fi am, loolu te du fi am tey te du fi am suba. Les enjeux sont énormes.
Enjeux sont énormes. Trop de morts, trop de sang versé, trop de blessés graves, trop d'emprisonnés. Te kenn attewuñu may mbiram kenn. Taal nañ sama kër ba léegi jàppuñu nit. Ñoom la ñu sànni ko këyit ya noonu. Avocat bu ma wutoon ne leen topp leen, dañoo dem ci bureau procureur, mun leen këyit yi réer na, parce que man la, parce que bokkuma ci ñoom. Ñu ñëw fekk sama baay di nalaw, sama yaay di nalaw, samay tante di nalaw, samay frère di nalaw, samay sœur di nalaw, seeni doom di nalaw, ay liir di nalaw, ñu asthme di nalaw, ñu wërale ko pneu, taal leen. Ñu ñëw def seen constat, def lépp, police criminelle ñëw, ñu def lu ñuy def. Mu wut avocat, avocat ba dem di leen wax dossier bi, ñu ne ko réer na. Bureau procureur, secrétaire ba ne ko kayit yi réer na. Noonu laa ci mujjee man. Est-ce que man dina ma neex ma toog gis leen ngeen di foo yéen? Parce que damay xam ne taaluñu seen kër, fekkuñu seen baay muy nelaw, ñu embuscade ko, dóor koy pneu, enchaîné ko ko nekk, tàkk leen yéen ñëpp. Est-ce que man dina ma neex ma toog di leen gis ngeen di fooyee projet bi, wala ngeen koy defee ay naxasa xandang di ko caaxaanee? Ku ko defoon sa papa dina leen neex yow? Te maa ci gën a tuuti la feebar. Ba suñu jonn Yàlla de jàpp ñu nit, te association bu mag a ko def, ay ñoom ñoo ko def ak seen oto, association de malfaiteurs, di ko pneu wër sama kër ba mu daj bopp ba genn, sotti essence ci buntu fenêtre yi, ci biir buntu kër gi, taal ko. Suffoqué sama papa, suffoqué sama yaay, rey ñëpp. Kon affaire bi du caaxaan. Jàpp Dame Mbodj ak otom, topp ko, tiire ko ay balu fetal, ay impact de balle, ba léegi jàpp ñu picc, parce que Dame Mbodj bokkul ci ñoom. Picc ay bal loo xam ne ci télé lañ ko doon gisee, dóor ko ay bal, plus de sept balles yu impacté di romb bum. Bëggoon ko def ni ñu def maître Sey, bëggoon ko noppiloo, ndax jekkoon nañ ko, bu ñu ko bëggoon rey, rey ko, dañ ko bëggoon noppiloo, fu ne ñu tiire fa, mujjul fenn, picc jàppuñu ko. Ñu rey dee 2023, ñu rey plus de 40 xale yu ndaw de 16 ans à 35 ans, amul benn enquête. Taal sama kër waajur, amul benn enquête, jàppuñu kenn. Taal oto Cheikh Bara Ndiaye ba mu tàkk jeex tàkk, amul benn enquête, jàppuñu kenn. Dugg këram toroxal ko, jàpp yóbbu, amul benn enquête, mujjul fenn. Reyati ay nit bii passé plus de 30 et quelques, mu dem 80, amul benn enquête. Rey Fulbert Sambou, un militaire, amul benn enquête, jàpp ñu kenn. Rey Didier Badji, seyal ko, amul benn enquête, jàpp ñu kenn. Rey François Mancabou, rey bu ñaaw, ne am nañ vidéo 13 minutes, amul benn enquête, jàpp ñu kenn. Ba ñu mujjee rey, di jàpp di tëj, di jàpp di tëj, di torturer. Mais yéen, dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa metti. Nit ñi dañ sonn, nit ñi dañuy tàyyi ci xeex bi, dañ damm, nit ñi dañ daj lu ne ci xeex bi, lekkuñu ci, naanuñu ci. Famille yaa ngi di jooy, famille yaa ngi yuuxu, famille yi tas nañu, famille yi jaaxle nañu. Même 4x4 boobu di ñëwaat sama kër, di topp sama grand frère ba mu génn fa, di ko topp matin, di ñëw ci station essence bi di laajte, taal sama kër, continuer di fa ñëwaat, di fa ñëw, di indi 4x4 bu weex boobu noonu, di fa ñëw di wër sama grand frère bi, di laajte ba ma ne ko génnal foofu. Bañ ko defee ba suñ jonn Yàlla te sama kër nit nekkatu fa. Bañ fa ñëw di taal ñaata ne, barke Alxuraan, sama kër tas na bu yàgg. Barke Alxuraan, kenn nekkatu fa. Ñu nekk Kaolack mën nañ dem xool, trois personnes nekkatul sama kër. Ku dul paa bi màgget, mère bi màgget, tante bi màgget, ñoo fa des. Ñëpp daw nañ, ñëpp, ñëpp.
Ñi dañuy ñëwaat di leen topp. Sama frère yi ñiy seey, ñiy jaar nii, ñi kii daw dem Nicaragua, ñi jël gaal gi, ñi daw, kenn desatu sama gaal, kenn, kenn, kenn desatu sama gaal, nit taxawatu fa. Ñun li ñuy daj dafa metti. Lekkatuñu, naanatuñu, nelawatuñu, te mënuñu wax kenn suñu naqar. Taal nañ seen kër, tas nañ seen njaboot, mënuñu wax kenn suñuy mettit. Mënuñu ne parce que mënuñu ko jooy, parce que buñ koy jooy, bu ñuy jooy xoos xoos fekk fa ay góomu deewaale. Amuñu sax fitu ñëw ne leen: est-ce que xam ngeen ni ñii bàyyi ba léegi bàyyiwuñ ma? Est-ce que xam ngeen ni ñii ba léegi ñu ngi may topp? Est-ce que xam ngeen ni ñii ba léegi bàyyiwuñ sama njaboot? Picc nekkatu sama kër ku dul sama papa, sama yaay, sama ta ay màgget. Nee naa leen dem leen rey ñooñu, dem leen, allez-y, ñi ñoo fi des. Comme raykat yi, dem leen rey ñii mu jeex, dem leen, ñi romb nañ seen 60 ans, dem leen ngeen rey leen. Benn booy góor nekkatul suñ kër, booy yëpp a seey, yëpp tasaaroo, ñiy jaar gauche, ñiy jaar droite, ku nekk ngi laqatu. Et vous pensez que ñun dañu nekk ci xeex bi, nekk ci nii rek di tamba baaloo ko wëndaalu? Moo tax du neex ci xol nit ñi nekk di même pour parrainage sax ay foo lañ ko boole, foo, ay caaxaan, ay sabotage, mel ni ñoo xam ne xamuñu sax les enjeux du moment, wala lu nit ñi di daj, wala nit ñi seen njaboot yi di tàkk, ñi seen njaboot yi di tas, ñiy rey seen i sama ay fulla fayda. Boobu Macky gënuñu ci ndey, gënuñu ci bàyyi. Mënul yor ab réew di ko defee nu mu ko neexee, di xañ ni mu neexee, nu ko neexee, di ko tere nit, di tëj nu ko neex, di torturer. Mais ça va, mais trop c'est trop, mais trop c'est trop. Mais des fois du gars yi comprendre sax lu tax ñuy génn di tàkk. Des fois naqar ñuy am seen xol, dama xam ne bu ñu génnee di tàkk, dëkk bi day tàkk. Moo tax de non, waaye billaay, torture mentale bi ni ñuy daj ñun, ni ñuy daj ci kaw suuf fii. Moo tax des fois damay génn di tàkk, di def noo xam ne ba gars yi naan kii dafa dof quoi. Parce que man lu may daj ñoom dañ ko dajul, moo tax mënuñu ko comprendre. Li may daj man si sama chair, sama for intérieur, dajuñu ko. Moo tax bu ñu leen di wax duñu sax comprendre. Dañ naan kii tàkk na wala kii naan, fekk ngay génn di saaga parce que li ngay daj la, lu ñuy daj la ñoo xam ne bokkuñoo sax yow. Yow ngeen foog ni gars yi dañuy xeex ak benn nit kese, njaboot ga la ñuy wëri. Pape Sané le journaliste wax na ko, bu ñu ko jàppee njabootam lañ topp ji, njabootam nañu sax fii France, Europe, ñu leen di embuscade njabootam. Wax na ko démb, dégg ngeen ko démb, dégg ngeen ko, mun leen man lu ma ci metti du man, sama njaboot sax lañ ko topp, ay xale yu ndaw yu laalewul ci dara lañ topp, ay nit yu qui n'ont absolument rien à voir. Benn nit munoo cee jot, nga dem topp njaboot ga, topp frère ya, topp sœur ya, wër kër ga, di fa wëndaaloog ab oto, di taxawaalu ci bunt bi, di menacer. Kenn xamul bu waa kër gi génnee gis la nga taxaw sa oto, nit ñi fees fa dell, ngay wër kër gi di xool. Mais pourquoi? Nekkuma foofu, je ne suis pas là-bas, je suis ici. Kii wax fii la nekk Canada, boo leen mënee ñëw leen Canada. Ka ngeen di wëri nekkul Kaolack, te ñu fa nekk amul kenn koo leen mën a wax ku mu mën a changer loo. Lu dul tooñ ay ñu deful dara defu leen ko, lu dul tooñ ñaate ñi ngeen di tooñ defuñu leen dara, xamuñu sax nu mbir ya demee. Da ngeen di ñëw gaare seen oto di xool di nappaatee que tourné taxaw wàll ba mu neex leen dem seen yoon. Pourquoi? Ki ngeen di seetale nii di wax ak yéen, bu leen ay góor ngeen ñu ne ngeen ñëw leen. Maa ngi Montréal, Canada, xam ngeen fu ma ne. Bàyyi leen ñi ngeen di jéem a maltraité que napp ka kii, faale wu leen. En tout cas, le peuple sénégalais doit être très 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 résistant, résistant du moins. Le peuple sénégalais dañoo war a taxaw, dañoo war a waajal seen bopp, dañoo war a waajal seen bopp, bañ a jàpp affaire bi caaxaan, bañ a jàpp ay affaire bi foo, bañ a foog ni Macky Sall daf ñuy bàyyee mbir yi, bañ a foog ni Macky Sall daf ñu koy may. Bu for yombee fëgg ja sëgg jafe, bu for yombee sëgg jafe. Ñu waajal suñu bopp, yokk fulla, yokk fayda.
Fas suñu kanam, fas suñu fulla, xam ne ñun duñuy ay xale yuy foo. Régime la ñuy bëgg a daane, te régime kenn du ko daanelee ci naxasaa yi, naxasa xandang. Pour muy leer. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Peace and out.